8 waxtu, asalaamaaleykum. Solo Média ngeen di àndal. Li gën a fës ci bopp xibaar yi, woo nañu député yi ndaje ci Assemblée nationale. La ñu leen woowee dinañ ci dellu si faram fàcce ko ci xibaar yi. Élection locale yi dañ ko war a def, respecter date bi. Waa société civile di interpeller président de la République, nañ ci dellu soit. SUTSAS boycotté woote ministre de la Santé pour ñu participer ci dialogue ak stratégie bi nga xam ni li ñu bëgg mooy réforme ci secteur boobee di santé. Sport mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndax keppe xibaar yi. Bu ngeen ñu toppee ñu faram fàcc ko. Asalaamaaleykum. Altine 10 waxtu la ñu woote bureau politique ci Assemblée nationale. Ki ko woote mooy président Assemblée nationale ci session extraordinaire boo xamante ni bi am na lu bëri lu ñuy waxtaane tënku ci intérêt national. Dañu waxtaane wàllu kaarange, wàllu koom-koom, wàllu élection ak itam aslëf ci constitution bi. Leeral yi ak Mame Soxna Dramé Bibiche.
Pencum ndaw réew mi di waajal ndaje bu am solo. Député yi convoqué nañu leen ci altine bi di 10 fan ci weeru ut ngir càmbar ponk yu am solo, waaye tamit ay yeesal ci yenn ay dossiers yu nar a indi ay coppite ci doxalinu nguur gi. Yi ci gën a am solo ci yooyu le projet mooy code du travail ak code de la sécurité sociale. Loolu yépp nekk lu ñuy xaar mu war a indi yeesal ci wàllum xëy mi, gën a dooleel liggéeykat yi. Ñoom député yi tamit dinañu waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum kaaraange ci xarala yu bees yi. Leneen ci waxtaan, dinañu indi article 37 bu constitution bi ngir sàkku ci ay yeesal. Waaye li gën a am solo ci bile ndaje mooy ay commission d'enquête parlementaire yu ñu war a taxawal. La leen tax a jóg mooy càmbar ci wàllub suuf ak yenn moomeelu état bi, nan lañu koy jëfandikoo ci wàllub xaalis, ñu tuddee ko TRS. Lu jëm ci étudiants yi ak licence napp yu ñuy joxe, dinañu ko waxtaanee tamit ci Assemblée nationale bi. Loolu yépp ngir indi ay leeral ak jubante ci doxalin bi.
Élection locale yi, président de la République dafa war a signer décret bi fixé date bi. Loolee mooy li jaadu ngir ñu sàmmanteeg yoonu Sénégal saxal. Lu mooy loolee day doon ab jalgati boo xam ne du gën ci fii démocratie Sénégal toll. Mooy li tax Babacar Fall, njiital GRADEC, ni président de la République dafa war a respecter calendrier électoral bi. Leeral yi ak Khalifa Babacar Fall.
Jiixi jaaxa di wéy di am ci amuk élection locale yi. Ba tey njiite réew mi xaatimagul décret bi tax ñu amal yile élection, muy ab situation bu secrétaire général bu GRADEC di ñaawlu. Babacar Fall moom mi jàpp ni violation bu loi électorale la ñu daal di nemmeeku.
Waaw, jàngat bi ma ci am daal mooy boo ko seetee ba seet, dafay mel ni dafa am daan benn volonté manifeste donc pour bañ a dem ci élection. Loolu dafay niroog donc violation loi électorale, parce que même élection dafa am lu ko organiser. Dañu am lu ñuy wax charte. Charte bi yor gouverner élection Sénégal, maanaam mooy le cadre juridique bi régler élection, mooy constitution ak code électoral. Code électoral bi, li mu wax dafa leer ci wàllu renouvellement mandat conseillers territoriaux yi. Dafa wax ne conseillers territoriaux yi seen mandat donc 5 at la.
Acteuru société civile bi di woo njiital réew mi ngir mu fësal ca na mu gën a gaawee décret buy convoqué corps électoral bi, waaye it ñu mën a daal di sóobu ci révision exceptionnelle bu liste électorale yi mu jàpp ni loolee lu am solo la.
Donc li ñuy xaar mooy président jël dogal bi daan ne kat datu élection yi bis sàngam la. Subséquemment également mu jëlaat beneen décret pour fixer datu révision liste électorale yi, parce que xam nga fichier bi dañ ko war a renouveler. Que ñi nga xam ne par exemple dañu war a def modification d'adresse électorale, wala ñi nga xam ne dañu war a donc dañu am 18 ans révolu le jour de l'élection, ñu mën a bindu.
Bu ñu sukkandikoo ci Babacar Fall, bu ñu jeexalee weerub ut bi te ay dogal judduwul ci li nu mel, loolee mën na indi ay jafe-jafe ci calendrier électoral bi ak it date bi nga xam ni moom la ñu nar a daal di jàpp ngir amal yile élection locale.
Kenn xamul donc kañ la ñuy dem élection, parce que élection dafa laaj waajal. Boo jàppee date bi, ci la nit ñi di mën a xam kañ la ñuy déposer dossier yi, parce que loi bi dafa wax ne 80 jours gën fi néew, 85 jours gën fi bari. Loolu boo calculer day nekk daanaka fin octobre war nañu dem déposer dossier candidature. Mais dafa am lu jiitu dépôt candidature, mooy waajal élection. Ñi ngay tabb dinañu wuti ay këyit, extrait de naissance, photocopie carte d'identité, nangam ak nangam.
Loolu dañ ko ensuite dina am ay investiture.
Xaarandi yile élection, gët yëpp ñoo ngi ko daal di teg ci Palais de la République. Ab décision bu njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye war a daal di jël, loolee ñëpp di ko xaar, ndax loolee mooy tax ñu amal yile élection ci délai bi ñu ko jàpp.
Khalifa Babacar Fall, kon fokk ñu respecté li nga xam ni mooy datu élection locale yi, fokk ñu respecté itam jub jubal jubbanti comme ni ñu ko annoncé woon. Bu fekkee am na ñoo xam ni ba léegi dafa jafe lool ci OFNAC pour ñu def seen déclaration patrimoine, ça pose problème. Te loolu day yoonu Sénégal moo ko saxal. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi borom xam-xam bii nga xam ni Serigne Moussa Dia, jàpp na ni def ko mooy méngoog li sa yoonu réew saxal. Ñu teewlu ko.
Te Sénégal bokk na tey réew ñi ndamoo Afrique ci transparence. Et tey ñu toog ba heure bi di wax ne diw déclaré na patrimoine am, diw déclaré patrimoine, pour man échec la bu mag a mag a mag moo fi xew. Tey soo bëggee tamit sa ñi ngay gouverner ñu vraiment am confiance ci li ngay doxalee, da nga war a transparent, que nit ñi xam yow li nga fi indi lan la, booy dem tamit ñu xam loo fi bàyyi lan la. Te loolu tamit facteur de confiance la bu mag a mag a mag à travers les bailleurs. Bailleurs yi tamit loolu dañ koy xool, indice bu mag a mag la, parce que dëkk boo xam ne dafa am transparence, moins de corruption, dëkk boo xam ne la dafay attirer ay financement extérieur. Donc loolu autorité ñoo ko njëkk a war a njëkk a bañ pour que ñu mën a am confiance ñu ñuy gouverner et que économie bi gën a mën a pérenne quoi.
Serigne Moussa Dia économiste la, mooy li tax Al Amine Senghor seqaat nag moom waxtaan ci leb bi nga xam ni Sénégal leb na ko, muy financement bu bàyyeekoo ci Banque mondiale. Ban njëriñ la mën a amal Sénégal ak itam diisaay ba nan lañ mën a fexe ba mu woyof ci kaw ndoddu Sénégal, mu càmbax ko ci wàllu koom-koom. Al Amine Senghor.
Banque mondiale jox na nguur gu Sénégal financement bu toll ni ci 340 milliards ci suñu koppar. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Serigne Moussa Dia, xam-xamam màcc jëm ci wàllum koom, financement bi dina laal xoluk koom gu Sénégal.
Financement bi dafa orienté wu ci benn wàll, maanaam dañ ko injecté directement sur le trésor sénégalais et là dafay ñëw améliorer maanaam budget Sénégal. Loolu moo ci bees, te loolu tamit indicateur la, indice la boo xam ne tey dañu ñoom pare nañ pour accompagner l'État du Sénégal.
Lii dina rof loxo ci yeneen ci ay projet bu ci mel ni mbay mi, ci dem beek dikk bi, wala sax njàppale bi nga xamante ne war nañ ko def ndaw ñi nekk ci biir réew bu Sénégal.
Boo xoolee financement yi, moo ngi indexé agriculture la, indexé mbay mi, moo ngi indexé xëyu ndaw yi ak formation ndaw yi. Loolu dafa bokk li nga xam ne day participer bu baax a baax a baax ci renforcer vraiment koom-koomu Sénégal, parce que boo xoolee agriculture bi tey sooxee na, boo xam ne tey soxla na ñu koy renforcer. La route yi tey Sénégal teg na ay pôle yooyu noonu tey defaguñ ci li ci war. Donc il est temps financement yooyu bu ñëwee gën ko mën a développer pour mu gaaw, pour afin que ñu mën a atteindre les objectifs, comment dirais-je, édictés.
Moom docteur Serigne Moussa Dia xam le ne koppar gi Banque mondiale génne dina tax ñu gën a dooleel taxawaay nguur gu Sénégal ci projet Sénégal Vision 2050. Donte li baax na, waaye moom jàpp na ne nguur gi war nañu taxaw ngir FMI mën a décaisser ay financement.
Amul benn loo xam ne mun na ko yokk wala mun na améliorer bu baax a baax tey li ñu soxla. Li ñu soxla ñun ñoo ngi ko mën a jëlee ci le secteur privé, sur le financement privé. Ñoo ngi ko mën a jëlee tey FMI bu ñu engagé woon ak signature am, dañuy gis partenaires yu bëri dana ñëw, bilatéral, multilatéral, danañ ñëw gën a mun a participer sur le financement des infrastructures et le développement du Sénégal.
Moom mi nga xam ne xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllum koom, xam ne la ne financement bi nga xam ne Banque mondiale génnee na ko ñëw jamono ji nga xamante ne lu yàggul dara la Banque africaine de développement génnee 20 milliards ci suñuy koppar jébbal ko état bu Sénégal. Signal bu fort la, ndax loolu dafay firndeel dëggantaan ne donte boruk Sénégal bëri na lool, waaye nguur gi attan na ko.
Ñu ngi lay jaajëfal, Al Amin Senghor. Bu ngeen fàttalikoo filmu Guelwaar, acteur principal ba kàddoom yëm yëkkati woon ni benn baaraam bu ñu tàllal ab joxañ la, waaye juróomi baaraam yalwaan la. Nguuru Sénégal daaw nee na def na production bu baax, waaye moom ci boppam moo nemmeekuwaat ni ci aw askanam am na ñoo xam ne bu ñu gaawul wàllu leen ci wàllu dund, xiif mën na leen a gaañ. Njiital gouvernement bu Sénégal procédé ci ay ndimbal, tubaab di ko wax vivre de soudure, jagleel ko ay nit yu dëkk ci ay dëkki kaw fii ci Sénégal. Leeral yi ak Angelina Gomis.
Ci Sénégal, jamono bi nga xamante ne jiw nañu bay waajal góob, ñu ci bëri dañuy dund li nga xamante ne mooy insécurité alimentaire, maanaam ñàkk am lu ñuy lekk. Daanaka lu ëpp 500 000 doomu aadama dañuy dund li ni mel. Ngir xeex ni ni mel, Premier ministre Ahmadou Al Aminou Lo daal dina amal ci alxames gi ab benn réunion interministérielle ci insécurité alimentaire. Gannaaw réunion bi, gouvernement bi daal dina mobiliser budget bu toll ci lu ëpp 7 milliards ci suñuy koppar ngir dimbali leen, rawatina département yi nga xamante ne ñoo koy gën a yëg, lu ci mel ni Goudiry, Matam, Podor, Bambey, Salémata ak Ranérou. Dinañ leen jox ay koppar, ay kit alimentaire, maanaam lépp lu jëm ci dund, muy ceeb, diwlin ak ni ni mel, ak soutien bi nga xamante ne dinañ ko jëmale ci jur gi. Premier ministre nag daal dina ñaax ñi nga xamante ne ñooy comité départementaux yi nga xamante ne foofu la mbir mi gën a bëree, ñu daal di ko commencé ci semaine gii ñuy jublu, ñu daal di def mécanisme de suivi topp li ni mel, ndax dafa bokk ci plan national résilience. Ñu daal di jëlaale en compte zone yi nga xamante ne dafay daal di am ndox. Ak budget bi nga xamante ne toll na ci 7 milliards ci suñu koppar, nguur gi am na yaakaar ne dina mën a taxaw askan wi. Léegi li des mooy ñu xool ndax efficacité dina am ci terrain bi, rawatina département yi nga xamante ne ñoo ko gën a saxloo ci jamono ji.
Ñu ngi lay jaajëfal, Angelina Gomis. Ma nga noonu la kon am na gox yoo xam ni xiifa ngi leen di yot ci Sénégal. Leneen ci wàllu xibaar, waa SUTSAS, syndicat bu boot ay waa kër docteur, ministre bi da leen a woowoon ci ñu càmbar réforme yoo xam ni bëgg nañu ko indi ci secteur santé. Waaye ñu ni loola du wax ji. Balaa ñu yegg ca loola, dañu defoon ay engagement, signé ay accord depuis 2022 ba léegi respecté wuñ koy. Lu tax? Nee nañu ñëwuñu ci ndaje boobu ministre bi woo leen. Issa Gueye mooy secrétaire administratif national bu SUTSAS, ñu teewlu ko ci téléphone Sira Béatrice Ndione.
Waaw, dañuy wax rek ne SUTSAS moom, ba ñu ko xamee ak léegi, dialogue la ñu ko xamee. D'ailleurs looloo tax ñuy déposer plateforme revendicative, di déposer préavis de grève pour ñu woo ñu waxtaan. Te xam nañ ne waxtaan boobu ci diggante partenaires sociaux yi, loolu dong mooy doxal jàmm ci fi nga xam ne mooy sunu bërëbu liggéeyukaay, te loolu rek moo ñu indil jàmm. Waaye nag dañoo xam ne dialogue boobu ñuy wax wala waxtaan boobu ñuy woote mi ngi sukkandiku ci dëgg, mais aussi kóolute, waaye aussi respect, maanaam dëgëral sa kàddu bi nga xam ne jël nga ko ci biir mbooloo. Loolu nag lanu gisul. Moo tax nag tey jii ñun ñi nga xam ne kuréel gi nekk tudd SUTSAS, di syndicat unique des travailleurs de la santé et de l'action sociale, te ñu bokk ànd gësëm, signé woon ak gouvernement bi depuis le 25 avril 2022 ak le 10 mai 2022 ñaari protocole d'accord yi, ñu gis ne tey jii ba léegi nii amagul saafara, mais aussi des na ba léegi nii ci application yi points yi nga xam ne ñoo nekk ci accord bi. Moo tax na ñu taxaw ne du nu wuy ji tey jii nga xam ne ministre de la santé, de l'action et de l'hygiène publique woo nañu ci waxtaan ba mu tuddee dialogue social ak ay réformes yi nga xam ne da ko bëgg a indi ci système ak bëgg a dëgëral dialogue bi. Voilà daal, fu jàmm amul daal, waxtaan du fa mën a am. Nañu fexe ba jàmmoo li ñu diggee ak ñun ñu def ko, te seen kàddu yi nga xam ne jël nañu ko ñu doxal ko, booy tax na ñu mën a waxtaan, mën a jàmmoo.
Ki doon wax mooy Issa Gueye. Pèlerinage à la Mecque 2027, kuréel gi nga xam ni moo boot ñi organiser pèlerinage ci secteur privé, Renofis, amoon nañu benn ndaje ngir yeggee xibaar yi ci askan wi, ci képp ku dem màkk, ku bëgg a dem màkk na nga teel a bindu. Ajuwul ci ñoom, ci Arabie Saoudite la aju. Am ay charte yoo xam ne teg nañu ko ba lu yéex yéex daañu noppi ci génne visa yi janvier 2027. Kon mu des itam ci banque bi mu teel a taxawu préfinancer pèlerinage bi, ni ki itam compagnie aérienne bi itam teel a jël ay dispositions ci seen ay càkkutéef itam, ñu bàyyi leen a 50 %, ñu convoyé ko ci vol régulier yi. Daanaka tënk nañu li nga xam moom lañ dëgmal ci pèlerinage 2027 bi ñu dëgmal. Leeral yi ak Bénédicte Sagne ma fa àndoon ak Oumy Later Gueye.
Aji màkk di ndaje bu gën a mag ci jullit yi. Naam sax organisation aji màkk bi gis nañ ci ay yokkute. Bëgg-bëgg kilifa yu Arabie Saoudite yi mooy ñu indi ay doxalin yu yees pekk.
Arabie Saoudite depuis 2 ans ba jàpp 3 dafa jàpp ni calendrier aj gi dafay changer. Léegi toogatuñu di xaar weeru koor pour que liggéey bi tàmbale, wala toogatuñu di xaar fin d'année pour liggéey bi tàmbale. Daaw dañoo génnee calendrier annuel boo xam ni fi mu nekk ni dañ ne réew yëpp nañ ci tënku. Réew yëpp nañ ci tënku nag mooy 4 weer avant premier avion bi di dem, képp ku war a dem Màkka dafay fekk ni ñu inscrire la, defaral la sa visa, defaral la sa visite médicale, defaral la sa formalité yëpp.
Ndaa bi di indi ay leeral jëm ci waajlu bi bis bi ay njeexital aji bi moo xam Mina Arafat, Cheikh Bamba Dioum di vice-président.
Arabie Saoudite li mu tënk mooy képp ku war a dem Màkka ci mois d'août bii ñu nekk nii, nga xam ne tey lañ ci am 8 fan, fi mu nekk nii war nañoo mën a réserver li nga xam ne sax moo jëm ci wàllu camp yi ca Mina ak Arafat. War nañoo réserver li nga xam ne moo jëm ci avion yi avant mois d'octobre.
Muy delluwaat ci jafe-jafe yi ñuy jànkonteel.
Balaa nit ki di dem Màkka, faaw mu am aptitude. Aptitude boobu nag ay médecins ñoo koy joxe. Ñuy ñaan ci délégation générale au pèlerinage ak ministère de la santé ñu teel a taxaw ci visite d'aptitude yi, commencé si nu mu gën a teelee, plateforme bi mën a teel a ubbi, nit ñi mën a def yooyu formalité aussi. Ñuy ñaan it ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci wàllu koppar gi, di banque bi nga xam ne moom la état choisir pour mu organiser aj gi sur le plan financier, mu mën a teel a taxaw moom tamit libérer préfinancement yi ba nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu pay gi dinañu ko mën a gérer.
Ci fàttali, bu ñu sukkandikoo ci calendrier aji màkk bi, virement bu mujj jëm ci payoor yu frais yi ñu ngi koy jàpp 24 décembre, muy date bu mujj jëm ci ñu enregistré ujaat yi, ñu jàpp ko ci 28 janvier 2027. Naka noonu tamit visa yi ñu nar ko jébbale bu 9 mars jotee.
Ñu ngi lay jaajëfal, Bénédicte Sagnon mi ñu teewaloon ndaje bu am solo boobale. Talaata bi ñu weesu ba tey la Guinée indi méthode bu bees li ñuy wax VPN. Loolu nag moom ñuy dem Arabie Saoudite ak Dubaï xam nañu ko bu baax. Benn xeetu application booy def ci sa téléphone permettre la nga egg ci yenn réseaux sociaux yi ngir mën a passer ay appel ak yu mel noonu. VPN boobee nag ñu ni li tax Guinée def ko, liñ ci jublu mooy gën a mën a contrôler yenn yi am ci réseaux sociaux yi. Loolee nag ñu bëri samp nañ ci ay laaj ndax kilifa bi ñu jëlee dogal bi joxuñu askan wi benn explication. Ba tey ci wàllu xibaar la ñuy des ak li nga xam ni mooy fii nga xam mooy Thaïlande. Ñaar ñoo faatu, 15 am mi gaañu gaañu yu méttee métti ci fusillade boo xamante ni bi dañ ko def ci benn établissement scolaire foofee ca Bangkok. Loolu ngi am nag ci loolu ñu ngi génne xibaar bi tey jii ci aljuma ji, 7 fan ci weer bi ñu nekk. Ci aljuma ji itam, prince héritier bu Arabie Saoudite Mohammed Ben Salman, président bu Turquie Recep Erdogan ak premier ministre bu Pakistan di Shahbaz Sharif daañu amal benn ndaje ca Jidda ngir waxtaane lu jëm ci situation bi am actuellement ca Moyen-Orient. Noonu itam la ñuy waajale benn ndaje bu yitteel Israël ak Liban. Waaye li ci ëpp solo mooy nee nañu nañu fexe ba désarmer Hezbollah bu fekkee bëgg nañu Israël itam bàyyi ay bombardement am foofee ca Liban. Liban itam jàpp ni du responsable bombardement yi, ndax it nag tey moom dañu ko boole ci xeex bu yoonam nekkul. Ngeen di tatagal xibaaru suba gi ci kàllaamay Kocc Barma. Yéen ngi ànd ak Solo Média. 18 moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi xëtu sport. Sport, ñu ànd ci ak Al Amin Senghor. Al Amin, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Lay Mansour.
Doxalal.
Ñu doore ko ak basketball Sénégal. Góor ñi, ndaw ñi nga xamante ne seen at yeggul 18 at, door nañu seen compétition ci anam yu mucc ayib démb foofee ca Cameroun. Ñoom ñoo daan équipe bu Rwanda, 78-38 la ñu leen dóor. Match bu am solo boo xamante ne Sénégal dañ cee war a xarañte ci njëlbeen ga ba ca mujjanteel ga. Ñu mujjee kon am ndam. Jàpp leen ne boobu moo nekkoon match bu njëkk équipe nationale bu Sénégal laata kon ñuy xaar seen ñaareelu jongante ñu fas yéene ko am ci gaaw gi ñu dëgmal. Sénégal ak Tunisie la ñuy laale laata ñuy def seen mujjanteelu match ci phase de groupe C bi nga xamante ne Sénégal da ci war a jongante ak Cameroun bi dalal boobu lépp compétition. Ci wàllum xibaar ñeel wàllum tàggat yaram, jawriñ ngir wàllum tàggat yaram Ciré Clotilde Coly waxtaan na démb ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite fédération discipline sportive yi nekk ci biir réew bu Sénégal. Nee na daal la mu bëgg mooy ñoom ñu daal di am benn gis-gis, waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum tàggat yaram ci biir réew bu Sénégal, la nga xamante ne moom mooy défi ñu mën a xool nees mën a def ba relever ko, yeneen ci ay jafe-jafe yoo xamante des ko jànkonteel ci wàllum tàggat yaram ñu mën koo daal di taxawal. Nee na it loolu dafay tax ñu gën a dëgëral lii di Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026, wàccaay yi ñu koy def. Ciré Clotilde Coly ay kàddu ma ngi nii.
Tey dañu ñëw fii daje ak fédération yi, représentant fédération yi nga xam ne ay acteurs yu mag lañu ci monde sportif bi. Daje bi nag muy daje nuyoo jàmm santé dans un premier temps, ndax depuis bi ma jëlee fonction ba tey jotuma gis représentant wu fédération yëpp, ndax xat-xat yi ak voilà urgence yi nga xam ne moom la ñu am. Loolu moo taxoon tey ma organiser rencontre bii nii. Waaye itam ñuy profiter rek ci occasion bi fàttali fédération yi charte yi nga xam ne moom la état teg pour gestion wu sport bi fii ci réew mi, muy règle de gestion yi naan règle de gestion ak règle bonne gouvernance, naka la fédération yi war a doxale. Ndax ni ngeen ko xamee, fédération yi tey dañuy jël xaalis bi nga xam ne moom la sénégalais yépp bokk, jox leen ko pour ñu mën a doxal sport national bi fii nii. Donc dafa baax ñuy fàttali charte yi, règles yi, pour juste éviter yenn problème yi. Comme ni ngeen ko gisee, quelquefois suñuy athlètes dañuy am ay jafe-jafe ci mbirum visa, wala ñu dem fenn am ay jafe-jafe ci hébergement. Loolu yëpp li koy waral très souvent ay problème mu planification la ak ñàkk waxtaan wala ñàkk topp itam règle yi nga xam ne moom moo fi nekk. Moo tax ñu ne balaa ñuy tàmbali liggéey bi wala bu ñuy tàmbali liggéey bi bokk, ñu fàttali ñëpp charte yooyu noonu. Ñuy ñaan nag ñëpp, fédération yi, acteurs yi, ñu jàppale ñu ci loolu ngir état itam mën a jouer rôle am.
Jërëjëf Clotilde Coly, moom ngeen doon déglu ay kàddum ci xibaar ñeel wàllum tàggat yaram. Club yi nga xamante ne ñoom ñoo war a représenté footballu Sénégal ci scène africain bi, ni ngeen koy gisee kon ñaar lañu di Teungueth ak Jàmbaar. Teungueth moo war a représenté footballu Sénégal ci champion Ligue des champions africaine. Moom xam na kan lay joganteel ci premier tour préliminaire bi. Club Bissau guinéen bi di FC Canchungo lay jongante. Ca wet ba it, équipe bi nga xamante moom mooy Jàmbaar moo war a teewal Sénégal ci Coupe CAF bi. Moom dina laale ak club tunisien bi di S Zarzis, nga xam ne kon club tunisien la. Ñu fàttali ne match aller yi dina am diggante 3 fan jàpp 6 fan ci weeru septembre gi, laata match retour yi di am diggante 11 fan jàpp 13 ci weeru septembre. Ci xibaar ñeel wàllum tàggat yaram, jeexal ak volleyball, Coupe d'Afrique des Nations. Ndaw ñi nga xamante ne seen at yeggul 18 at, fii ci Sénégal lañ koy amal foofee ca Saly Portudal, diggante 8 fan ci weeru août gi jàpp 14 ci weeru août gi. Jàppale ne kon loolu ay match yu am solo yoo xamante ne dina am, ndax ay réew yu bëri dinañ ko teewee. Kon foofee ca Saly Portudal, 2 fan moo ca des ñu cay daal di yegg. Fi mu ne nii ca Saly Portudal lépp yemb na ngir ñu mën a dalal boobu lépp xew-xew, lépp nag ngir gën a waajal Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Alaaji Mansour.
Maa ngi lay jaajëfal, Alamine. Jaa ngeen jëf yéen itam mbokk yi, xibaar yi jeex na, ñu continuer ak yéen ci seen émission Solo matinale.